Gannaaw lii lépp nag, mu mel ni Ousmane Sonko am na lu mu wax lenn ci ndaw ñi wala ndaw ñi jël ndox mi, yaakaar ni Espagne wala Amérique wala Italie rek fa la xéewal nekkee. Ñu déglu ci as lëf lim ci wax te dellu si waat.
La jeunesse sénégalaise, delloo si leen seen xel. Ànd ak li ñu wax yépp ci échec gu Macky Sall, ñun mënuñu leen encourager ci jël géej gi. Loolu du solution. Gis ngeen fa ngeen di bëgg a dem ba tax ngeen di jël gaal gi di jël di ci dee. Ñooñu amul lenn luñ ñu ëppale ci koom-koom. Ëppale wuñ ñu or, ëppale wuñ ñu fer, ëppale wuñ ñu phosphate, ëppale wuñ ñu zircon, ëppale wuñ ñu jën ak géej, ëppale wuñ ñu pétrole, ëppale wuñ ñu gaz. Ñoo leen ko ëppale fopp. Ëppale wuñ ñu suuf su nangu ba nga xam ne loo fa sànni mu sax. Xam nga lu ñu ëppale? Am fulla ci bëgg seen réew. Ñoom bañ ca tollee dañoo takk seen digg ne duñu nangu kenn toog ci kaw askan wi yëpp di gundaandaat moom ak njabootam ak ay ñoñam, ñun ñuy souffrir. Looloo andi woon révolution française. Foo fu baax ci àdduna rek dafa fekk am na jamono joo xam ne waa askan wi yëpp dañoo takk seen ndigg ne lii duñ ko nangu. Barki démb Soudan def nañ ko, Algérie def nañ ko, Tunisie def nañ ko. Lan moo war a tax ñun Sénégal ñu jàpp ni war nañoo mën a seetaan rek ay homme politique yoo xam ne boo leen xayma woon ñoom ñëpp matuñu 1% de la population, matuñu sax 0,05% de la population, ñu toog suñu kaw jël alalu réew mi jaay ko, jaay suñu géej ba tey géej gi mënatoo fi am jën. Wala ñu jàmmaarloog ñooñu, xeex ak ñoom, jëlee leen fi, defar suñu réew, ñu ne nañu dem jël suñuy gaal di dem Europe. Kooku mënuñu cee ànd ak yéen.
Voilà, mi ngi noonu Assane, kenn la ci ko doo waroon jiite wala bëgg a jiite réew mi. Loolu la wax ndaw ñi, nee na nañu toog te fexe alal ji nangam pour cent, lu tuuti pour cent ci population bi yor alalu réew mi, war koo jox ñu ko moom, joxuñu ko téye ko. Mu ne nag nañu toog ngir mën a soppi loolu, installé fi li nga xam ne au lieu que sénégalais di dem, mais ñeneen ñooy jógee feneen di ñëw Sénégal. Ousmane Sonko.
Ànduma ak moom si li mu wax de.
Bismillah.
Waaw, ndax it mu ngi naan géej gi du solution, bàyyi leen géej gi. Géej gi mënuñu koo bàyyi, Ousmane.
Waaw.
Ñoom ñii Ousmane Sonko, ñoom politiciens yii, bu ñu góorgóorloo ba teg suñu place fenn, ñoom ñoo ñuy yëkkati.
Ñoom ñan?
Ñoom Ousmane Sonko ñii, bu ñu yëkkatee, buñ góorgóorloo ba am lu ñuy jaay, ñoo ñëw ramasse ko, jël ko yóbbu, ñu fayee ko ñu loo xamante ni sax njaay ma mënu ko am, ñu bàyyee leen ko. Bu fekkee mécaniciens yi nekk nañ fenn, ñu yëkkati leen. Ministres yi nekk nañ fenn, ñu yëkkati leen. Bu ñu jëndee ay bagages bitim réew bëgg koo indi, mu teg si ñu loo xam ne bu ñu ñëwee duñ ci am dara.
Mooy dédouanement.
Waaw, duñ ci am dara. Maam lépp loo xam ne bëgg nañ see dem, ñu lalal ñu si loo xamante ni ay tooxi doona la. Ku indi ab société, ñu daane société ba. Xaalis boo xamante ni dugg na si réew mi, ñoom ñu jaarale ko foo xamante ni du yoon. Ñun amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, jaaxle nañ, amuñu liggéey, engrais amut, baykat yi gis ñu seen bopp, géej gi ñu jaay ko. Jafe-jafe yooyu yëpp nekk fi, nit ñi jaaxle. Nu ñu def ba duñ song géej gi? Nañ ñu indi solution, bu ñu bañee ñu song géej gi.
Waaw, solution wax na la ko, mooy kaay leen ñu jëlee fi ñii di def lii, indi fi dëgg. Wax na la ko pourtant de.
Ah, kon bokku si.
Ah.
Bokku si.
Kaay leen ñu ànd jëlee fi ñii.
Ah, damaa yaakaar
te fexe ba alal ji ñii yor te waa réew mi moom ko, mu dellu ci waa réew mi. Wax na la ko.
Waaw, baax na, joxe hélas. Joxe hélas.
Yow da nga ko déglu wala da nga ko bëggoon a bàyyi?
Dama ko déggutoon. Première bi mi aaye géej gi rek laa déggoon.
Mais toog nga fii aaye géej gi ko xale yi ni mu ko
Waaw, man mën naa ko aaye, mais moom waru ko mën a aaye.
Ah bon?
Waaw, géej gi moom président Macky Sall moom boo gisee sax du si ñemee taxaw naan ay ñeme na ko sax, waaye bu naan ay bàyyi leen géej géej yooyu moom li tax lu wala ministre de la jeunesse bokk président day ëpp. Ministre de la jeunesse boo gisee du aaye géej gi, dafa amul lu mu teg lu tane géej gi, moo tax mu ne si ceel waaw.
Amul lu mu teg.
Bàyyi leen géej gi, ñëw leen si mbay mii. Du teg la bàyyi leen géej gi, jël leen lii, du ko wax. Bu bàyyi loo nit ki dara, da nga koy jàppaloo ci dara.
D'accord. Pape Ba bu ma nga ci seetaan ma, ñu ngi koy nuyu bu baax fa mu nekk ak mboolem sénégalais yi nekk ca bitim réew. Alaaji, noo déggee kàddu Ousmane Sonko yi?
Waaw, kàddu yu am solo yoo xamante ni boo gisee maa ngi gis ci kii bi ñu jël
Papito.
Papito.
Waaw.
Waaw, xam nga Papito li tax demam bi metti sax lii ci la dafay gën a metti quoi, parce que xam nga Papito dafa waroon a bokk ci ñi nga xam ni dañu war a porter message yi, message bi di ko jàllale xale yi. Parce que rang foofu la woon quoi.
Si.
Bokkutoon ci ñi nga xam ni war nañ dem, mais gis nga li sunu borom di def. Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yu kawe.
Amiin yaa rabbi.
Xam nga message bi dafa am solo trop, waaw, dafa am doole lool, parce que ndaw ñi nga xamante ni bii tey ñi ngi riir wutali bitim réew, nga xamante ni dañu loolu mooy li waa ji di expliquer ne dañoo am plan B.
Gis nga nag plan B boo ko amee doo gañe mukk combat. Gañe combat mukk.
Boo amee plan B.
Plan B. Waaw.
Loo bëgg
Gis nga koo gis muy dugal ci dugg ci commerce. Li tax sunu mbokk bool bool yi mën a commerce, intellectuel yi mënuñu commerce.
Lu tax?
Intellectuel yu bari. Parce que li bawol bawol yi di risqué, sunu mbokk bawol bawol ak saalum saalum, bu waxee bawol bawol kii laa rek, mais saalum saalum li ñuy risqué li ñuy risqué, intellectuel yi duñ ko risqué parce que dañuy limiter les dégâts.
Maanaam ci xeet liggéey, ci li xeet liggéey quoi.
Maanaam bénéfice bi ñu war a am sax duñ ko am. Maanaam kii day soobu soobu boo xamante ne dañ naan wu sa waay moom il n'est pas intelligent. Maanaam c'est parce que kee day wut plan B. Li tax tey jii muus mi bu duggee fii du la gañe ci xeex, nga mën a jàmmaarloog muus mi mu daw, parce que dafa am plan B. Maanaam muus mi dafa am bunt bu ubbeeku fii, waaye bu bunt bi ubbeeku wut, boo deful ndànk doo ko mën, wala balaa nga ko mën di nga mos loo
Du fa dugg.
Doo ko man kay.
mbuus bëri. Maanaam booy tukki bi plan B la. Maanaam gëm nañ discours bi, gëm nañ ni Ousmane Sonko bi mën na kii, waaye bu dëgëree ñu tukki. Loolu mooy plan B bi.
Ok.
Léegi nag bu dëgëree ñu tukki.
Mais kon gëm gi nekku fa dëgërul.
Ah.
Man su ma gëmee ni yow laa gëm, même bu dëgëree damaa war a toog.
Waaw, moo tax ay degré dafa am, xam nga, c'est que nit ñi dañuy toll ci ay degré quoi.
Ndax inna ma'al usri yusran.
Mais boo xoolee booy ni ñuy màbbe nii di dem, ñooñu ñëpp plan B la ñu am, parce que dañu dem ngir defar seeni mbir. Maanaam bi ñu àndeek Ousmane Sonko, dañu ànd ak Ousmane Sonko pour seeni mbir régler. Maanaam loolu laay jàpp.
Si.
Parce que man tey bu ma gisee koo xam ni jàpp na ni mbiram réglé na ba pare, mu nekk bitim réew, mais sonn ci combat bi, kooku xam na li ko yëf yi jaral. Jaral na ko lu ne.
Ok.
Mais ki nga xamante ni kii tey moo tax nag ci loolu nag la kii yi di jouer. État d'esprit nit ñi, politiciens yi ci yooyu la ñuy jouer. Actuellement ci loolu la ñuy dox fi mu toll nii tey. Assane toog na fi benn bis wax wax joo xam ne wax joo am solo daal ne ndaw ñëpp dem nañ.
Waaw.
Comprendre nga? Ndaw ñi ni ñuy demee nii. Dem pa Assane nga koy wax naan bon ñi ngi am ñoo xamante ne bi sax ñi ngi leen di tuumaal ne est-ce que nekkul ni ñooy financer yenn yi pour na ndaw ñi dem seen yoon. Xam nga démb mi ngi koy expliquer ci émission bi.
Ah, ci waa boor bële.
Comprendre? Waaw, ñu ngi koy expliquer ci kii boobu. C'est que déstabiliser, damm moralu booy yi, yàq ko, fexe, parce que façon bu ne la ñuy yàqee moral.
Waaw, lu dem mën naa ne. Wala ubbi yoon yi, ubbi yoon yi pour après.
Comprendre nga? Parce que tey am na koo xam ne am na ku mu daan àndal, xam nga, ci kii ak yooyu, jekki-jekki gisatu ko, diw dem na, booy ana diw, diw dem na, communication bi, comprendre nga? Ñi nekk fële, waaw gars yi ñëw leen xoolal affaire yaa ngi nii, mi ngi neex, gis nga dëkk baa ngi nii, yow ya ngay egg si liggéeyagoo sax naan mi ngi neex.
Mi ngi neex.
Ta amaguñ di daa gis ku ne cëpp lay liggéeyagut, moom dañ koo yor fi mu toll, mu ne daa gars yi ñëw leen, dëkk bi mi ngi neex, te bu waa ji téye poosam léegi doo añ, nga naan mi ngi neex, nu mu neexee yow yaa ngi soog a ñëw. Yow ña fa nekk def fa ay année di xeex.
Waxaguñ dara.
Di xeex daal di wax ne seen dëkk dafa war a normal. Yow nga ne cëpp lay ne gars yi ñëw leen xoolal, gis nga waaye fii du moroomu fee.
Mi ngi neex.
Neexagul quand même. Neel yegg nga.
Macha allah.
Comprendre nga? Bu kenn tee kenn na ñëpp ñëw. Bu ñëpp ñëwee kuy defar réew mi? Bu ñëpp ñëwee musiba am de.
Waaw.
Réew faaw mu am ñoo xam ne dañu fa war a nekk ngir defar ko. Donc nag li Ousmane Sonko wax nii, limal leen li fi ne. Leen dong moom mooy li manqué, muy leadership, mooy koo xam ni mat na njiit. Yittey askan wi yitteel ko, yittey ndaw ñi yitteel ko. Comprendre nga? Mu pare pour alalu réew mi, waa réew mi jariñoo ko. Loolu rek lañ manqué. Loolu la leen wax.
Mais alal jaa ngi fi.
Lépp a ngi fi. Mais des na rek un bon sénégalais bu jiite réew mi, boo xamante ni bii tey yittey sénégalais yi dong ko yitteel. Lépp lu mu gisul njariñu Sénégal du ci dugg. Lekk ngir lépp fa laaw.
Maanaam bu ma la déggee daal, Alaaji, nga baal ma, 12 ans ci ginnaaw, ñii jiite réew mi ñoo doon buuxante ci car rapide yi.
Loolu la. Waaw. Waaw.
Tey jii koo ci gis ñu ngi koy limal ay kër ak ay oto yu mu am ak ay milliards yu ñu am.
Lijjanti nañ seen bopp. Ñu ngi ci seen bopp.
Ci 2012 do 2011 tey am na koo xam ne nee nañu milliardaire la, moo jàppoon 2011 ca Giriya.
Waaw.
Ñu koy gis ci ay photo mu nekkoon ca kaar ya.
Waaw.
Léegi milliardaire la nee nañ.
Milliardaire la.
Waaw.
Waaw. Ñoo xamante ni bii tey man bu ma demee ba romb ñoo xamante ni bii dañ ma daan ñaan paas, jékki-jékki ñaan ma kër gi kër diwa, ma koy may teen ca kaw di ko xool.
Kon ñoom defaru nañ.
Damay yéemu ci Yàlla.
Assane nee na wërsëg la, wërsëg.
Ah.
Assane, wërsëg.
Non, waaw, wërsëg am na, mais am na loo xamante ni bi da ngay, waaw, wërsëg moom mën na ne, mën na demee nu ne, mais nag da ngay xam ni lii moom li leen ko jox lii rek la.
D'accord.